Yokkal son bi, yokkal son bi.
Ma ñëw na mais su ma nekk ci baax. Kon mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak foo leen mën a nekk si àddina bi rek, leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane, bu ñu leen nuyoo yaakaar naa nuyu nañ Guédiawaye yëpp, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni que nag liggéey bi metti na, mais c'est le risque du métier, c'est normal. Di nuyu le grand champion Sa Thiès. Sa Thiès, yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat tey di mercredi, suba la alxames, àjjuma, samedi, dimanche, xam nga ne ñetti fan moo des sa diggante ak Sa Thiès. Ginnaaw bu ñu la nuyu, ziar la, ñaanal la jàmm. Sa diggante ak Zarko du moins, maa ngi jégalu, yaa ngi Zarko dimanche. Bu ñu la nuyu, ñaanal la jàmm. Tey ñu ngi la fekk golf. Kàddu yi nga xam ne ni moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñëw dugg à 100% ci combat bi. Salif, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba bàyyi laa ak internet rek waa Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaaral àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla leen caabi féete kanam. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yee signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, Sénégalais yi ñu ngi koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personnel dama cay wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp, parce que ndaw laa, nit laa, damay juum, maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa di Liiru Jaan, ndax amuñu fayam wax dëgg Yàlla. Père Diaw, xam nga ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni yow fi yàgg taxawu ñu sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, nga xam naa ngelaw lu weex li moom naan ngeen ci, waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation bi moo mel noonu, parce que li nga fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax tey. Question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre, ndax ñoom ñoo xam ne ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu jëflante waat ak moom daanaat ko. Voilà.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après mu jox Modou Anta, après mu jàmbaat question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bu ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci.
Ah, bari kay.
Dafa mel ni première face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni ku souple boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ñi naan ma macha Allah, xam naa man du ma ko cat moom. Boo bëggee dégg dëgg liiru jàmm, man moom xeexal moom laay yëg ci affaire boobu xam nga yëg yooyu moom.
Royal nga waaw.
Salif waaw, te moom ñoo bokk Real, xam nga moom dara ñoo bokk Real. Salif, diggante premier face to face ak deuxième bi tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def?
Waaw, lu tax ma def ko mooy am na kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids bu may entraîné. Yàlla def mu taxaw ci durant, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de Balla Gaye bi yëpp ak waa Olympique dañoo toog waxtaan, ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma mel nii gannaaw Yàlla ak yéen école de Balla Gaye la ci Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga ak suñu waa ji yoo xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu doon daj.
Am na solo, lamb la, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Modou dina daanu de.
Maa ngi
Diis na de.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi? Lan moo wute ci diggante sa diggante ak adversaire?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy, man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir, combat yi différent. Man maa ngi bëre samay morom, di bëre ñu ma may sens. Moom mi ngi bëre ak ñi ko may sens, mi ngi bëre ak ay boy. Loolu dong la, Yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek ñuy compétir di continuer.
Lan moo wutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang bu Ndaw? Parce que dañuy gis chaque jour da nga naan koy ñi nga doon kepp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux, lan moo leen wutale?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane. Xam nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mun ngeen a nduroo bëri, mu ngeen a tolloo doole, mu ngeen a nduroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñi mu bëral ñëpp nduroo mu ci kenn dara. Loolu doo ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures 20 heures porte à porte sama kër rek ngeen koy gis.
Waaw, da ko wax nee na 19 heures teel a yeewu, xaw ma safala teel a yeewu, teel a message, teel a ñibbi, teel a commentaire. Daa fàtte teel a daan, comme xam ni gëmul daan bi. Waaw, man nag soob yàlla na teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax ngeen mën a am jàmm. Ndax xam naa ni loolu daal laa am lu ma ko ci dolli, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba mataloo ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, li nga dale woon ci kaw Reug Reug dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que moom j'ai 40 ans et quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma leen bëri dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foog mu téye ba xool ay pexe, ay pexe lay daanee. Man daane moom pexe de, man teg teg loo bañ moom laa lay def. Waaw, loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax naw leen te amul sa diggante ak moom?
Non, lu ñàkk nawle moom laa wax chaque fois. Des fois da ngay maa ko mësal ba ñuy bëri lan nga ma doon wax du wax nangam, parce que jikko jooju la ma woon moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji ma fay ko ko rek. Man maa nekk ni koo xamante ni nu ma ñëwee mën nga ma cee fekk. Ça n'a rien à voir dama réew, dama am yar. Wax dëgg yàlla, man boo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yaru, boo réewee nag ma ñëw wanal ne réew la mu njëriñ. Loolu donc
Ok, Sénégalais yëpp foofu laa jeexle. Keroog sorti pour géwél bi sax après def na démb moom Tamba mu ne Sa Thiès jéggal naa ko, Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man?
man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër maa ngi tudd Salif Sakho toog, su may dem làmb ja Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ñaawloo, léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon, man xam naa ko ma doon. Gis nga ku ko dégg maa la nga gën a tudd Modou Mbaye, xamante nañu bu baax. Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante, sekk nañu saaga, sekk nañ demalante, sekk nañ dikkalante. Samay nit lay fréquenté, te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu, mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la, waaw, sama kilifa la.
Lamine Samba.
Bu fekkente ne damaa wax loo xamante ni moom da cay gis leneen, maa ngi koy jégalu, parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko, man musuma jublu di dugg ci loo xamante ni dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu. Mais dafa fekk damaa bëgg a yar paa bi, bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari deux la, ma ñaf ko ñaari deux yi ñu ñibbi.
Ñaata minute nga ko may? Bu ma ko joxee jox Babacar wala Lamine Samba, ñaata minute combat bi jeex?
Loolu nag day dépendre, xam naa ni moom day yoor ji, mais combat bi moom fekkee yoor la dina gaaw, sàcc la.
Mais Sa Thiès, yaa ngi naan day yooru, day yooru, te yow ku ne xam ne bu arbitre sifflé ci kaw mbër mi nga jëm. Est-ce que Zarko boo demee ci kaw bii yoon, parce que Modou Anta wax na la ko sax, te yow jàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppe ko am na, mais Zarko mi ñu gis six victoires yi mu teglante, boo xoolee amewu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaa yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan. Est-ce que loolu yaa ngi ci rendre compte, wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey?
Pourtant même Zarko moo fi nekk ba tey, xëy na daa dem xool li ko manqué mu doole ko ci boppam, mais même Zarko ma bëri loolu moom laay bëri loolu. Dama ne man maay seen mbër buy song def ñombe nga war maa daan, balaa nga maa daan fa ngay xalaatee pour ma daan la yow. Sooba yàlla
Maanaam jekkadi jekkadi ci bëre
man maay seen mbër, damay def sama erreur, xel bi nga am pour daan ma balaa moo soppi, man am naa xelu wëlbati xel nu may génnee daan la. Li may bëri dafa yéex nag, gaawul, dafa yéex
daa yéex. Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
ah
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
mënu maa may dara, déedéet, da nga ko daanaa rek la ñuy wax.
Ah.